Ci modification article 319 bi, moom voté wutoon. Tey jii loi ba président promulgué na ko ci contexte boo xam ne sax vague d'arrestation yi ñu ngi wéy di am ba ay nouveau ay yu gën a choqué nit ñi gën a am. Lan la ñu mën a xaar ci boobu la promulgation ci loi?
Mais loi boobu amul, y a pas de loi. Thierno Alassane Sall a eu raison sur tout le monde. Abdou Karim Gueye, Mame Matar Gueye, Thierno Alassane Sall, ils ont eu raison sur tout le monde. Thierno Alassane Sall, le fait que moom mu voté wul woon loi boobu, moom rek moo nekkoon ci dëgg, parce que loi amul. Xam nga at modification lañ la wax.
Non, modification la.
Waaw, mais waaw.
Mais dañ koo leeral en fait.
Déggoo, leerul, parce que terewuñ homosexualité. Abdoulaye, xam nga lu am? Une loi qui protège les homosexuels.
Ëpp naa wax.
Mais dénonciation dafa amoon du temps de Macky Sall, dañ koy tere.
Waaw, mais dañuy bañ nga dénoncer nit ki.
Waaw, dama lay wax ni Waaw, dañuy bañ nga dénoncer loolu.
tuumaal ko ci.
Sénégal ba mu ko bañee yàgg na. Amu fi loi buy diffusion de fausses nouvelles ak diffamation. Ñaata nit lañ ci arrêté? Ousmane Sonko mi condamné wuñ ko ci diffamation. Ci Mame Mbaye Niang. Waaw, jëlal exemple boobu rek. Lan moo tax Ousmane Sonko nekkul candidat?
Diffamation.
Waaw, kon donc réew mi, koo fi diffamé, su sentiré ni da nga koo diffamé, boobu la yóbbee ci yoon, dañ lay atte. Ousmane Sonko tey jii fi may wax yow, dossier bi bloc clôturé wuñ ko. Biñ koy clôturé nekkul ci régime am. Rabat d'arrêt bi ak après mémoire bi ba ci Cour suprême, fan la yem? Du ci régime, seen régime la. Waaw, diffamation moo tax Ousmane Sonko nekkul candidat. Kon réew mi, problème mu diffamation, xam nga c'est réglé. Fi may wax ak yow nii, diffamation taxul condamné wuñ ci Pape Alé Niang, directeur RTS. Ba cour sup ba Cheikh Oumar Anne gañewul dossier boobu.
Si, yàggul dara.
Yàggul dara.
Moom ak Mody Niang.
Moom Mody Niang. Waaw, léegi Pape Alé Niang ba mu bindee livre diffamé Cheikh Oumar Anne, mook Mody Niang ak Nafi Ngom Keïta, bi ñu jëlee seeni rapport diffamé leen ko ci seen régime, ñoom bi ñu ñëwee gagné ci régime boobu la ñu àttee Cour suprême, si la ñu àttee cour d'appel. Diffamation kon Sénégal, xam nga dañ ko fi régler parce que teree na Ousmane Sonko doon candidat. Léegi ma ne la ñu yeewu di ibbi di defar loi. Loi bi ñu fi doon def, acte contre nature rek la doon tere. Loi bi ñu fi loi dafa amoon.
Mais daa lëndëmoon. Xamuñ
Lëm dafa leeroon naññ. Non, xam régul wala dafa xam dafa leeroon naññ. Contre nature la ñu wax. Ñii bi ñu yegsiwaatee, waxuñu ni loi bi day tere homosexuel au Sénégal.
Mais tu simé nañ ko ci.
Contre nature la wax.
Waaw, mais si
Déggoo ma la, dañ ne contre nature.
Waaw, mais après ñu définir ko.
Définiruñ ko, waxuñu, dañ ne tout acte contre nature.
Waaw, après ñu expliquer lan mooy contre nature.
Lan mooy contre nature? Mais terewuñu Waaw, des personnes de même sexe tuddul homosexuel.
Des personnes de même sexe. Xam
C'est-à-dire, xam nga lu tax? Mooy loi bi li am mooy criminalisation la ñu wax. C'est dès l'instant que amul criminalisation, waa sàmm jikko yi fen nañu Sénégalais yi.
Mun naa wax waay.
Sosal nañu ima, sosal nañu sëriñ si, parce que jël nañ seen signature. Mais loolu moo am, dañu fen Sénégalais yi. Les deux camps ont menti le peuple. Criminalisation lañ soxla, criminalisation, point ou rien. Képp koo xam
Abdou Karim moom nee na waxatu crime, mais peine de mort.
Mais peine xam nga lu tax dañu ne fi ñu tolloon ci criminalisation. Léegi de xam nga criminalisation la ñu ne.
Mais crime daan ba tamit 10 ans yooyu daanaka.
Waaw, léegi lu tax, léegi xam nga lu tax, comme loi bi jàll na. Ñu ne ñoom ñu tuddee ko durcissement. Waaw, léegi nañu retirer, nañu dindi criminalisation viol, nañu dindi criminalisation.
Ñu def durcissement de ci wàllum viol.
Waaw, mais lu tax kon? Mais dama lay laaj.
Waaw.
Góor jigéen, ku ko tere du Yàlla.
Yàlla Waaw, comme ni mu teree viol.
rëbb ko. Déggu na, dama ne li mu wax ci góor jigéen, wax na ko fee. Fee waxul nañu rey nit ki, taal, éliminer ko, buñ ko suul fenn, nangam nangam. Li wa Yàlla wax ci homosexualité. Xam nga Sénégal ñaar moo fi am. Dafa am ñu ne ay faux musulmans, ay faux croyants ak ay semblants intellectuels. Gis naa démb Yérim Seck ak Maïmouna Ndour Faye bu ñu manipuler Sénégalais yi.
Ah bon?
C'est-à-dire c'est des personnes, gis nga seen monde boobu, yéen journalistes yi. Ci question yooyu, ku ñemewul diine, ku amul diine, wala ku ko ñemewul, wala ku am complexe diine, wala ku bu ci dugg. Parce que li ma gis démb ci Maïmouna Ndour Faye ak Yérim, c'est dangereux. Parce que li ñu doon jéem a layalee l'affaire Pape Cheikh Diallo indi problème personnel. Gis nga, Yàlla moo gën a baax ñëpp.
Da nga jàpp dañ doon xaw a layal.
C'est-à-dire dafa am loo xam ne ni dañ ko ragal. Xam nga, gis nga, bu ñu ragalee ces questions là, buñ ci dugg. Parce que démb dañ ko doon rayal, di ko rafetal, di ko yóbbu foo xam ne, gis nga, lu Yàlla tere, yonent bi tere ko. Xam nga Yérim Seck a l'habitude de dire que loo wax mu jëlal la référence ci yonent bi. Mais yonent bi li mu wax ci homosexuel, bu dee Yérim Seck gëm nga yonent bi, lu tax doo fa jël référence? Si tu as peur d'aborder ce sujet, noppil. Su fekkee ñemewoo yegg ci biir affaire yi, noppil.
Mais Abou.
Mais bu loon xam nga démb li xew démb, gis nga forme boobu, yéen journaliste da ngeen ci am benn habitude boo xam ne il faut que ñu wax leen ko mu leer. Mooy su ngeen jógee da ngeen naan loi amu fi woon, loi bu bees. Loi amoon na fi. Loi bi ñuy dem di ko déposer, Macky Sall dana leen, waa kër Macky Sall dañ ne leen loi bi am na.
Contre nature. Waaye léegi contre nature, dama lay wax ni Abdoulaye Ndiaye, est-ce que xam nga ni mënuñu ci jàpp benn nit?
Ah, man de Abou dama waar, parce que li ma gis ñu énuméré ko yëpp ci suuf, kuy sëy ak jigéen nangam, jigéen ñi ak jigéen buy sëy.
Mais ba ñu nee contre nature, soxlawul nga koy énumérer, parce que pourquoi yéen intellectuel Waaw, lan moo tax tubaab yi di leen na, lan moo tax ngeen am complexe?
Parce que loolu Si jeu de mots yi quoi.
Lan, c'est-à-dire man, pour man na lu tax ñu leen di nax? Pourquoi léegi ngeen di nangu?
Parce que nature bi lim nangu moom mooy góor ak jigéen buy sëy.
Léegi lu tax ngeen pour yow ba ñu ne la contre nature 319, ba mu ne am na article contre nature, contre nature lan la? Point. Soxlawul nga ma koy définiral, soxlawul nga may indil énumération yi.
Kon kay lu jaroon nit ñi doon koy xeex kon ci jamono Macky Sall?
Parce que dañ doon politique. Ousmane Sonko bi mu nee criminalisation mooy première loi am, criminalisé wul ànd sàmm jikko yi. Bi mu koy xeex, da doon xeex Macky Sall. Ay politiciens encagoulés la woon, dañu nekkoon biir Pastef. Seen objectif moo doon daaneel régime bi, daaneel maire yi, fal Ousmane Sonko. Ñu ñëw yegg si, Macky Sall yegg si, Ousmane Sonko yegg si, yónni leen pour ñu defar communication bi. Bi ñuy voté loi bi, contexte moo tax ñu voté ko.
Su ma la déggee mooy da nga xotti tareet promulgation bi sax.
Amul njëriñ. Xam nga lu tax ma ne la promulgation bi amul njëriñ? Dans cette loi là amul apologie ak propagande.
Am nga noonu ci kay blanchiment de
Waaw, léegi xam nga blanchiment capitaux leneen la.
Waaw.
Parce que yow am nga CENTIF, am nga lenn, am nga yëpp ak yëpp. Gis nga yooyu buñ ko fi indi ci loi bi naan lu bees la. CENTIF bii sonal nit ñi, sàmm bi li mbàcc. Su defee liggéeyam, soxlawul nga ñu koy leeralal foofu.
Parce que loolu moom mooy lutter contre blanchiment de
Dama ne la bu dee ni yow CENTIF bii sonal nit ñi, jàpp nit ñi rek naan blanchiment capitaux fépp la am.
Mooy métier am sax.
Mooy métier. Waaw, léegi foofu boo ma ko fay bëgg a tëggal, ñu naan ñu blanchiment leer na. Yow nga am CENTIF.
Apologie.
Apologie bi tey li xew RTS, yow bi ngi moment bi ngay promulguer loi bi, li xew RTS, Birame Bigué bu fekkee dafa nekk contrôle judiciaire, xam nga waxuñu ni defal ak deful de, mais yoon ki ko jël, juge instructeur, magistrat instructeur.
Warul liggéeyaat foofu.
Moom moo ne Birame Bigué est sous contrôle judiciaire. Waaw, léegi Birame Bigué nekk sous contrôle judiciaire.
Chaque semaine mu war a dem signer.
Léegi mu nekk si dossier le concernant boo xam ne si affaire homosexuelle yi la, ci message am la ñu jàpp. Waaw, léegi yow ci même moment bi nga promulguer loi bi, am na kuy def apologie, am na kuy def propagande bi, am na kuy def apologie bi, parce que jël nañu nit yóbbu ko ci télé publique ba pare, yemuñu fa. Pape Alé Niang retourné génnee règlement intérieur boo xam ne dafay protéger ka fa nekk. Yow président de la République nga jël décret, même temps bi ngay jël décret bi, pendant ce temps Birame Bigué moo reporté match yi, mu ngi RTS. Wa léegi sàmm jikko yi woon wëroon doon sos di wër di signaloo marabu yi, di leen defloo propagande, di leen nax, mais ñooñu tey ci affaire RTS bi, lan moo ci seen taxawaay ci affaire Birame Bigué bi?
Abdou Karim rek lañ ci dégg daa mel ne.
Waaw, léegi Abdou Karim li mu bind nii pour kan la? Pour public bi la. C'est-à-dire xam nga li ma lay wax, ma ne la yow mi jël décret bi promulguer loolu, mais pourtant am nga décret boo xam ne ni war nga ko mën a jël wàccee Pape Alé Niang, parce que dans les normes Birame Bigué warul toogaat RTS tant que dossier bii jeexul.
Am na solo, ñu avance.
Tant que dossier bi jeexul, tant que Birame Bigué mu ngi continuer di dem RTS, apologie la, propagande la.
Mu mel ne.
Parce que pour man mënoo ko beneen bi stop mooy nañu wax élément nouveau bi am ci loi bi qui est très dangereux.
Muy lan?
Muy dénonciation bi. Parce que li indi lu bees li ñu indi ñoom moom la sénégalais moo war a tax sénégalais yëpp jóg génnaat xeex.
Ah bon?
Parce que au Sénégal, dénonciation affaire homosexuelle dañ ko régler. Abdoulaye, mës nga gis Sénégal fii ñu génn songu homosexuel fekk du homosexuel?
Waaw, mais ñoom duñ dénoncé boobaa, dañuy song nga wax.
Déggoo bañ koy def, déggoo dama ne biñ ko génnee ba léegi, waaw, ñaar ñi ñu mujjee jàpp Médina ak ñi ñu mujjee jàpp Yëmbal, kan moo leen ootal? Ku leen ootal? Du seen ay nit ñoo leen nax ba këppatal leen, piégé leen ba jàpp leen. Waa léegi ñooñu piégé leen ba jàpp leen, biñ jàpp xamuñu ni ñi ay homosexuel lañ. Waa léegi homosexuel buy tas feebar, homosexuel boo xam ne mu ngi wër di def blanc li xew ci réew mi pendant des années, ñu ne la homosexuel fees nañ fi dell. Léegi nga xëy ne yow nga couper poire bi en deux, daan ne damay neexal ñii, xaaral ma ne leen durcissement, waaye damay neexal tamit homosexuel yi, xaaral ma ne leen désormais ku leen fi booleeti dama lay condamner.
Xanaa loolu soo ko waxee mooy financement la ñuy xaw a ragal foofu.
Mais dégguloo, dama ne xam nga moom laa wax, dama ne Xam nga dama wax ne la ñaar moo ci am, manipulation moo ci amoon.
occidentaux yi ci.
Mooy Ousmane Sonko ak régime Pastef dañu bëggoon profiter seen échec économique, ñu wékk ko affaire bi. Alors que yàlla dafa Non, xam nga moo tax ma ne la yéen journalistes yéen a deful seen liggéey.
Nañ ko mu ne keroog.
11 kañ la coowal Pape Cheikh Diallo bi moo indi Ousmane Sonko yóbbu loi bi.
Ah, ci la demee assemblée de.
Waaw, bu coow bi amul woon, loi bi dina dem. C'est-à-dire coow bi moo bari, clameur publique moo leen yóbbu ci loi bi. Mais moment bi ñuy déposer loi bi, fekk na Sénégal am problème ak FMI, fekk na Ousmane Sonko nañu moom souveraineté la gëm.
Fekk na ñu ne dëkk bi daa xaw a am.
Fekk na mu lancé presse am.
Waaw, léegi yow 11 ba du 11 la ñu, kañ lañ dugal loi bi? 11 mars.
11 mars.
Ba kañ?
Ba 30 mars ñu
Ba 30, waaw, 30 jours yi, ci 30 jours yi, 2 ans yi ñu dund nii yëpp ci problème économie, est-ce que boobu noonu dugalagoon nañ loi bi?
D'accord.
Bi bailleurs yi arrêté dugg fii, ba ñu ñuy noté, ñu ñuy wàccee, ñu ñuy noté sous moyenne, ñu koy am ci Moody's beeg nangam na, est-ce que fekk na loi bi dugg? Parce que dañu bëggoon mbubboo lii, préparer opinion bi pour mu victimiser wu, pour wane ni loi bi mu jël moo tax mu am conséquences yi.
Am na solo ñu des.
Léegi nag, pour man, buñ ñu yóbbu ci ay promulgué nañu, parce que loi amul. Ñun, on considère que, et le combat continue pour la criminalisation, le combat aussi continue pour que cette loi là bi tere dénonciation, article boobu ñu génnee ko ci. Beneen bi stop, l'affaire Birame Bigué Ndiaye, on considère que si Birame Bigué continue toujours nekk RTS, Pape Alé Niang bàyyi ko mu nekk RTS, continuer di fa nekk, ñu ngi continuer di def apologie. Kon donc loi bu bees bi, li mu tenir en compte, ñoom nañ dem ñu appliquer ko, ñu daan ko. Bi stop mooy Pape Alé Niang dañ ko war a jëlee foofu ci biir RTS, parce que au delà de, xam nga la.
Lu tax ñu war ko faa jëlee?
Non, xam nga, Pape Alé Niang, bi Cour suprême pare ci affaire Cheikh Omar Anne, condamné ko diffamation, Pape Alé Niang waratul diriger benn institution bay taxaw naan day plainte, naan day poursuivre keneen ku ko topp. Xam nga, dañ ko condamné diffamation, ku bind livre ci journaliste Cheikh Omar Anne, nga yàq vie wam, yàq kiiwam pendant des années, yàq deram partout, bind livre ci moom, def investigation ci moom, mu topp la, yow ak Mody Niang. Waaw, bi ñu paree ba condamné la, léegi c'est définitif. Cour suprême bi mu ko génnee yàggul. Bi loolu génnee ci Cour suprême bi, du point de vue moral ak éthique,
Ah, mun am rabat d'arrêt.
Jeex na, c'est fini, c'est clôturé. Boobu mooy dernière étape bi. Cheikh Omar Anne, bi mu leen mujjee gagné, mooy dernière étape bi. Donc Pape Alé Niang est condamné pour diffamation.
Am na solo.
Diffamation bi ñu condamné Pape Alé Niang, su dee pré Ousmane Sonko, diffamation moo tax mënul woon dem candidat élection présidentielle. Actuellement Pape Alé Niang ñu condamné ko diffamation. Pape Alé Niang, bañ ko condamné mu génn rek, dans les normes si lañ ko waroon retirer foofu. Deuxièmement, affaire oto yi, corruption bi ñu tuddee affaire oto yi ci corruption ba OFNAC bindaat tey, Pape Alé Niang moo bindoon.
RTS.
Waaw, bi ñu nee may jot na ay oto, may nañ ko ay oto, jot na ay fonds ak yooyu, xam nga loolu dem na OFNAC. Waaw, léegi pa tey jii nii Pape Alé Niang ak Mody Niang, OFNAC la ñu bindoon ci Cheikh Omar Anne ba yàq ci deram.
Te ñoom ci OFNAC lañ dem.
Tey OFNAC boobu lañ dem instruire ko. Mu tombeek bi ñu ko instruire OFNAC, fekk na ñu condamné ko diffamation. Beneen bi si topp, loi amnistie bi, loi bi seen soi-disant loi bi génn di tere apologie, Pape Alé Niang jël Birame Bigué teg ko RTS te mu nekk contrôle judiciaire, dossier am pareegul, mu nekkaat apologie. Donc trois choses yu ngi nii topp ko. Donc Pape Alé Niang waratul continuer di nekk RTS.
Am na solo. Sa ba tey dañuy des ci point boobu tuuti, mais bañ a ñëwaat ci ñoom Pape Alé ak yooyu, mais arrestation yi, fan lañ ci nar a jëm? Est-ce que ni ko Mame Makhtar Gueye waxee, nanu ñoo xaal yeneen surprise? Gis nañ li daal ci fan yi ci coowul diine bi, gis nga ci ku mag ku ñuy wax As John, koo xam ne ni ñu bëri.